Ruknul xikam bayna mantuuqin lam yuqsad wa maqsuudin lam yuntaq daa alkathiru min almahabati wal ixtiraam. Bayna mantuuqin lam yuqsad wa maqsuudin lam yuntaq daa alkathiru min almahabati wal ixtiraam. Mbokki jullit yi, soppe yi, xarit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellu si di leen ziyaar, di dikk ak yéen ci suñu waxtaan bi ñu tuddee Ruknul Xikam. Xikma tey bi nag day wax ne bari na cofeel ak respect bu doxoon diggante ñaaru nit. Bari na bëgg cofeel muy bëggante ak respect bu doxoon diggante ñaari nit. La ko yàq mooy wax loo narut, wax loo narut ak nar loo waxut, wax loo narut ak nar loo waxut. Nee na loolu bari na diggante bu yàqu, cofeel gu newoon ci diggante ñaar deñ, wala respect bu nekkoon ci diggante ñaar deñ, te looloo ko dindi. Doomu aadama bi war na góor góorlu ba lépp lu muy wax nay lu mu nar a def, nay dëgg ci moom. Lu muy wax rek ne danaa ko def, nay lu mu fas yéene ci xolam ne dinaa ko def. Bu ko defee su demee ba tële, ñépp xam ne naroon na ko waaye da koo tële, te loolu Yàlla mooy def ci xolu nit ñi ñu xam ne kii lu mu bëggoon la waaye da koo mënul, ñépp xam ne mënu ko. Mais li yées nag mooy wax loo xam ne naroo koo def, danga ko teg ci loxol kooka rek waaye yéene woo ko. Loolu day dindi cofeel, day dindi respect bi doxoon sa diggante ak kooka. Kon kenn ku ne war na góorgóorlu ba lépp lu muy wax nay lu mu nar, te li mu narit na koy wax, waaye nar lii wax la wax contraire bi, loolu dafay yàq. Bu bis bu feeñee ba nit ki xam ko, sa diggante ak moom dafay yàqu, respect ba dafay deñ, cofeel ga day deñ. Kon bari na cofeel gu doxoon diggante baay ak doom, looloo ko yàq. Bari na respect ak cofeel gu doxante diggante frère ak frère, loolu moo ko yàq. Bari na respect ak cofeel gu doxante diggante jëkkër ak jabar, looloo ko yàq. Bari na respect bu doxoon diggante njiital réew ak peuple am, loolu moo ko yàq. Waaw, looloo ko yàq. Kon loolu lu bon a bon la, jikko bu bon la. War na ci kenn ku nekk ci nun, bu fekkee ne bëgg nañoo sàmm diggante yi muy rafet, bëggeel ga fa newoon ne fa wëy, buñ ko bëggee sàmm, bu ñu bëggee sàmm respect bi dox suñu diggante ak doomu aadama yi, nanu moytandiku jikko yooyu, mooy wax loo narut wala nar loo xam ne waxoo ko, nëbbu ko. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, rawatina nag kilifa, maanaam boroom kër ci kër gi di wax njabootam lu mu narut wala mu nar lu mu waxut, wala njiital réew ci peuple am mu di leen wax loo xam ne lii naru koo def, fasu ci yéene def dara, waaye da koy wax rek muy lu rafet, mu teg ko ci seeni loxo ngir bégal leen ci ay wax. Loola dafay yàq digganteem ak Population bi. Arraidu la yakdibu ahla, kilifa du fen njabootam, kilifa du fen njabootam. Nañ ko moytandiku bu fekkente ne bëgg nañu suñu digganteeg njaboot gi di tax respect bi fa am ak cofeel. Nañu moytandiku ñaari jikko yooyu: wax loo narut ak nar loo waxut. Waaw, loolu la xikma bi indi woon tey. Nahaaran saidan mooy bëccëgu jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
لحبيبي كم أنا مشتاق، رسولي طال بي الفراق، والشوق قد ملأ الآفاق.